Bismillah rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu sharikun fi mulkihi walam yakun lahu waliyun min azulli wa kabbirhu takbira. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu xaq ca di leen baal, di leen baal ca di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal, Yàlla defal ñu sutura àddina ak àllaaxira. Xam naa waxtaan wi ngeen jéggal ñu, ndax bari na ñoo xam ni daan nañu tere li ñuy bëgg a def, waaye nag arab dafa wax ni fal aqilu yattaizu bil adab wal baaimu la tataizu ila bi darb. Ca tey ñun mbaam la ñuy waxal, mooy soxna si ñuy tuddee Ndey Faatu Njere Jóob, muy xaj bu bon. Waaw, muy xaj bu bon moom Seyda Zaman, muy xaj bu bon, di nit ku réew, di nit koo xam ni tamit li ñuy wax naan léppam bu ñëwee tamit am na lu mu dese, di ko salte tamit, ndax moom dama xamul ba xam dafa amee hémorroïde. Waaw, dafa amee hémorroïde, ndax ni muy waxee yaakaar naa ñàkkul ni dafa amee hémorroïde, wala tamit mu seere seere bu yàgg boo xam ni am na lu mu bëgg mu génn ci moom mu tëkko. Waaw, mag ñi dañoo wax ni boroomi mbóot du tëb di wax ni fel. Waaw, boroomi mbóot du tëb di wax ni fel. Waaw, boroomi mbóot du tëb di wax ni fel, loolu la mag ñi wax. Waaw, Ndey Faatu Njere Jóob nee na moom mooy yenent bi mujj. Waaw, kazabti waftara ala Allahi ajal, muy fen woo xam ni fii ci Sénégal nañ ko fenalee waat Yàlla. Yàlla moom fen wu ne fenal nañ ko fii ci Sénégal. Fii ci Sénégal la am ñu waxoon ni fi lañ bindee Yàlla, fii lañ ko waxee ci Sénégal. Sénégal fii lañu waxee woon ni fi lañ bindee suñu boroom, ni diw moo bind suñu boroom. Waaw, te wax ja dara mujj ca, ndax waa ja amul ku ko tontu, waaye xam naa ni xalkende Yàlla lañ koy bàyyil rek moom. Waaw, fii ci Sénégal lañu wax ni ab yenent dana ñëwaat, waaye buy ñëwaat moom dafa xeesoon démb waaye dafa ñuul tey. Loolu tamit du dëgg. Waaw, du dëgg. Waaw, loolu du dëgg, du dëgg. Waaw, loolu du benn dëgg. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy mujjantalu yenent. Maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiina, wa xaatama nabiina. Waaw, moom mooy ki tëj yenent yi, moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul beneen yenent buy ñëw ci ginnaawam moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di góor. Waxuñu nag waxi jigéen comme Seyda Zaman solopaar bi nga xam ni ñëw na di wane ni moom Yàlla moo ko yónni, moom mooy mujjantalu yenent. Nga xam ni dafa am lu bari lu ko doy lu mu war a dem lijjanti ji. Waaw, bi ci njëkk mooy mu régler boppam. Régler boppam mooy mu régler moom boppam ci boppam, mooy mu régler jëmmam moom. Waaw, mu régler jëmmam ne bu fekkee dafa am feebar mu dem faju ci. Benn, bu dee daa amee hémorroïde wala seere bu yàgg, ci ni muy waxee rek war ngeen a xam ni kii ñàkkul ni am na lu ko dal loo xam ni mën naa am nit ñi bañ koo xam. Ngokk beneen bi, boo amee sa doom ñu koy tuumaal ci mbiru góor jigéen, la nga war a def yitte kay bu dee nit ku baax nga mooy dem ñaan lu ji sa doom nan lay génnee ci mbiru góor jigéen jooju, ndax amul lu gën a nekk gàcce loolu. Waaye loolu nag laa xarwa ci yow Seyda Zaman, yéenay jigéen ñi nga xam ni ba ngeen génnee ci seen sëy ya ngeen doon sëy ak seeni kilifa, Fa ngeen a mujj dugg ci showbiz yoo xam ni mbon 24 heures sur 24 ca ngeen di dund. Xam nga alxuraan ma ngay wax ni na am na gaañoo xam ni mooy franc-maçon yi wala góor jigéen ñi wala caga yi nga xam ni ñoom 24 heures sur 24 ña ngay jaay seen bopp, wala ñi nga xam ni sax yooyu yëpp amaana defuñ ko, waaye ay jigéen lañ yuy sëy seen biir. Boo ñëwee naan leen Yàlla nee na lii ngeen di def baaxul, dañ la naan dangaa dof. Yàlla wax na ko ci alxuraan. Am na ñoo xam ni seen sànkute foofu la toll, seen réer foofu la toll, kenn mënu leen jubbanti. La leen mën a jubbanti mooy bàmmeel. Allazina dalla sahyuhum fi lxayati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yussinuuna sunaa. Waaw, am na ñoo xam ni ay bandi pire lañ, Yàlla nee na kenn mënu leen a jubbanti. Waaw, ke sunu borom wax na ko ci alquran, wax ko yenent bi ni ko wax ko nit ñi, wax ko nit ñi, ni ko waxal jullit ñi ñu bokk ci ñu bañ a bokk mukk te ña nga xam ni dañuy fàtte fàttelu ki leen bind muy Yàlla, ba Yàlla fàtteloo leen seen bopp. Moo dal ñoom Seyda Zaman yi ngay dégg, Yàlla leen fàtteloo seen bopp, amuñu benn repère. Waaw, moo tax ñu nekk ay bandi national. Waaw, ay caga zaman. Waaw, maanaam yow caga bu doon jamono ji dañuy wax ni caga yi kan mooy seen leader, dañ lay jël yow. Waaw, dañ lay jël. Waaw, moo tax boo fi nekkee di ñu dugg di ñu bëgg a rey ak ay Seyda Zaman yooyu, ñun du dugg suñu bopp yi, du dugg suñu nopp yi. Da ngay dem nga wax ko xaj yi, wala nga wax ko golo yi, wala nga wax ko mbaam xuux yi. Tey sëñ Maxtaar wax na la loo xam ne lu am solo la. Ñu alerté ci gouvernement bi yépp mais am na ñoo xam ni seen diine jaral na leen loo xam ni du ñu bàyyi benn xaj wala benn bukki ñëw taxaw seen kanam naan ñu Yàlla ñu yónnee en tant que jigéen joo xam ni kenn xamul dafa am hémorroïde wala lan moo ko jot. Wax ji nag bu ñaawee daf di aji jëf ji jëf la mu jëf moo ñaaw, moo tax wax ji tol noot. Waaw, ndax man la ma waxoon fii rek, œil pour œil, dent pour dent. Bépp doom raam boo xam ne danga ñëw jël diine Seydina Muhammad ji, jël suñu diine borom ji, jël alquran ak sunna ji nga xam ni dañ ñu ko leeral ba mu leer, nga jël ko di ko fooye, suñuy wax ci yow lépp lu ñu wax ci yow rek, bu boobaa yow na la maanaam nang boo ko déggee rek na la neex yow. Waaw, parce que li ñuy wax amul dara loo xam ni ñun ñi ngi koy wax di am luñ ci rëcc. Maanaam li ñuy wax yépp plaisir la ci ñun, waaye dañ koy def nag taabudan lillahi, maanaam dañ koy jaamoo suñu borom, dañ koy jaamoo suñu borom de. Waaw, su ko defee Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix. Di wax ndaw ñëpp nañu moytu yenn doomeram yi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi di woote woote yi nga xam ne jëmul fenn lu dul biir safara. Waaw, ma ñaan Yàlla nag, Yàlla na leen Yàlla fay seen xol ñoom ci seen bopp. Waaw, ñoom ak képp ku leen topp, Yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Waaw, Yàlla nañu tëdd tawat tawat boo xam ni dootuñ jóg ba keroog ñuy faatu. Maa ngi koy ñaan ci barke salaatul faatih azim, maa ngi koy ñaan ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maa ngi koy ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.